Ma indi benn leeral tuuti rek. Non, du leeral sax, damaa ñëw pour wax lu jëm si sortie Ahmed Khalifa Niass bi barka démb la xaw ma barka démb, je sais pas. Vidéo bi daal tey la ma ko gis. Li moo wax ne Ahmed Dame Lo, yaakaar naa noonu la li Ousmane Sonko la def nii rek, moom moo kaa wax loo, moo ko bind daal. Maanaam ce qui veut dire que Ousmane Sonko si moom, maanaam li Ahmed Dame Lo wax, moom loolu laa exécuté. Man loolu la mënul comprendre quoi. Man en fait man mënuma comprendre loolu quoi. Le fait que mu wax loolu, man jéem na maa comprendre wax bii comme je n'arrive pas à comprendre quoi. Comment si mën a jàppale gars yi, comment si mën a jàppale Ousmane Sonko, li moo def yëpp, li wala li moo wax yëpp, dañ ko ko waxloo, Ahmed Dame Lo moo ko ko defloo wala moo ko bind di ko tettal nakaan defal lee ak li. Man je n'ai rien compris. Ngir Yàlla, ka ma mën a jàppale si wax ji, parce que tamit man dama weesu jommi, xam ngeen weesu jommi. Moo tax ka ma si mën a dimbali rek na ma lii la bëgg a wax rek, jàppale ma si. Waaw kay, ba leen fàtte ne Pro dafa war a tabaski ji, incha Allah. Tabaski Pro dafa war a tabaski ji soobu suñu borom, incha Allahu taala. Waaw, dafa war a tabaski ji de, incha Allah.